Moom mi bi ma koy jàngal alquran daf ma ragaloon be góor gi xund ba nga ne lii lu mu doon. Ni ma dama koy nangu, ma ni ko déedéet, xam nga nooy def, naa fexe ba dootuma ko dóor rekk nu juboo. Mu ne ayca, ne kon ma nangu ko. Dafa ragaloon kàcciri ba Mali. Bu ko defee góor gi ni ma daal danga may waatal ni dootoo ko dóor walla ma nangu ko. Ma ne ko ay ca bokk, dootuma ko dóor. Mu ni ma ndax moom laa tudd ki ma gën a bëgg ci àdduna. Ma man Maodo rek laa bëgg. Wallaay ndeysaan.